Nga bëgg mu jub jaar ci aw yoon. Buum googu nga xam ne moom la ñu takkee xar mi laataa ñu koy yeewi di ko rendi ji, buum gi fexe ci am ay xànc, lum néew néew baax na, lu mu ndaw ndaw baax na. Xale boo bëgg mu jub, fexeel mu nekk ci ndigam. Bu nekk ci ndigam dana jub, dana jaar yoon. Bu dee jigéen la, njaalo du nekk ci xelam, def lu bon lu nekk ci xelam. Noonu nga ko yare noonu, noonu nga koy muure mu dem sëyi. Bu demoon ba góor ba ko siif ba àgg ci kawam sax, bu ko tiimee dootul nekk góor. Loolu lu am solo la, mbokk yi. Naka noonu tamit dafa am ko yëg lu ñu jël ko doog a jàll. Bu fekkee am na ko yëglu, dañ koy jël doog a àggale ci 88 628 48 86. Naka noonu tamit, mbokk yi, boo jëlee, boo rayee xar mi ba àggale tamit, ba jàpp ne bagage yi ci biir da nga ko war a sànni, bagage yi boobu la ëppati njariñ nag, muy la tàmbalee ca wextaan wa, sebërit sa, res wa ak yépp yoo xamante ne ni aju na ci wàllu googu. Bu fekkee jël nga wextanu xarum tabaski diw ko ci sa tànk, ku tibb sa tànk mu loxoom neewi. Ku jël liggéey sotti ko ci sa tànk wala jam ko ci sa tànk loxoom neewi, kenn du la liggéey ci tànk. Côté boobu moom da nga ci daal di noppalu. Bu Yàlla dogalee tamit nga jël wextaan woowu, lu néew néew nga toqal ko ci kaas jox ko jigéen joo xam ne biir bu metti daf koy bëgg a rey tamit, biir bu metti ba foofa lay yem ak moom. Naka noonu tamit sébrit si nga xam ne moom la ñuy jël di ko di gas kàmb di ko ci tuur, sébrit soosu seex noonu la amee njariñ, ndax bu Yàlla dogalee nga boole ko ak xasum xay dëbb ko, boo ko sangoo bépp liggéey bu mu fekkoon ci sa yaram daf koy daal di dindi. Muy ay mbir yoo xam ne nit ki mën na koo jariñoo au lieu muy jël lépp rek di sànni. Boo jëlee res wi nga bind ci baatu muddaha mataani, mu ngi ci arrahman, suratu Rahman ci alquran, nga bind ci baat boobu kese kese, muddaha mataani, lekk res woowu le kenn du la mën a jaay doole ba dugal la kaso. Ku la bëgg a dugal kaso moom mooy dugg. Naka noonu tamit boo ko weeree ba mu nga dëbb ko ba mokk, nga jox ko ne ci biir kaso kuñ tooñ dugal ko fa tamit, kooko du ko fa demee wanag. Loolu tamit lu jar a bàyyi xel la ci xar mi nga xamante ne nii moom la ñuy rey, tam nekk xar moo xamante ne nii gars yi dañoo jàpp ne maanaam yàpp rek la man, waaye mën na leneen tamit lu dul yàpp. Kon yooyu nañ ciy bàyyi xel di ci liggéey di.